Nit ñi am culture dem di seeti médecin mu leen di xoolal seen tension, dem pharmacie mu leen di xoolal seen tension, wala seen kër ci boppam ñu am tensiomètre, jàng koo xam am koo xam ne da leen di jàngal comment lire ci tensiomètre boobu noonu. Donc c'était des précisions à apporter.
Aïcha, c'est important Bintou, merci beaucoup.
C'est moi.
Man moom xam naa ne ci hypertendu laa bokk man.
Non, non.
Maxu Mandela mi ngi lay nuyu.
Ah.
Maxu Mandela.
Non, yow sa bos hypotension la, hypotension.
Maxu Mandela mi ngi lay nuyu bu baax ci dibi gi.
Man Maxu moom sama noonu ne ko man pratique yooyu bàyyi naa ko.
Aïcha, merci beaucoup.
C'est moi.
On te retrouve mercredi prochain, inchallah, ci beneen rendez-vous. Maxu itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Maxu Mandela chéri Coro moom suñu mag la, suñu xarit la. Mohamed, mën nañ demaat ci Pawlish tuuti laata ñuy dem.
Nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy Kaar, Caaroy Kaar, nimbe Caaroy abada tiriririririw.
Dellu fa, dellu fa, dellu fa.
Abada tararararaw. Koson. Koson.
Demal, demal ci mbay.
Koson woyel.
Dafa fay, dafa fay, dafa fay, Dafa fay, dafa déchargé.
Koson. Koson woyel. Abada tiriririririw. Abada tararararaw. Koson. Koson. Koson woyel. Caraka nimbe caraka. Caraka nimbe caraka. Caraka nimbe caraka. Caraka nimbe caraka. Waaw, tàcc leen waay, yéen xanaa ngeen wax waaw waaw. Massa Massa. Léegi nag sénégalais yi, damay woote le 19 juin. Xam nga ni kii mooy sama invité d'honneur la ñëw ah. Pour nga mën maa xam te xamoo ma nag. Moo tax Bintu Kan yaay su may tegee fii Fatou Lobé, yow yaa koy traduire di ko moom, parce que nga Fatou moom il faut ku dégg français di waxtaan ak moom, parce que dafa nerveux te yow da ngaa dégg. Léegi nag.
Oyul Bintu.
Mais Bintu, il est attirant, dafa il est mignon.
Elle.
Sérieux yow.
Non, man bu ma dépassé. Non, def yegg.
Te xoolal ma ci wolof ya ah.
Yéen da ngeen may saro ba pare ñëw soo ngeen may def yi.
Ku lay saraxu?
Yéen ñëpp. Non, yow xamul tax doo woo, tax doo woo yow.
Ah ok, waaw.
Mais kii da bëgg seen TV ndeysaan, daa bëgg
Waaw, jërëjëf.
Waaw, yow li nga bëgg a dégg doo ko dégg tey soobee Yàlla.
seen TV moom.
Mais yow Pawlish.
Ah waaw.
Ouzin. Fii la dem CICES.
Waaw.
Xewoon.
Waaw.
Woote CICES.
Xew.
Déglu rek.
Mais dangay toog Pawlish ñu lay laaj ngay tontu.
Non, du toog man moom kenn du ma wax li may def. Man fii damay jàll dama neexee parce que caméra yi bare dama caméra yi bare boo neexee ku ne di ma seere man du ma neex laay def. Noonu laa xanaa caméra yi bare bu caméra yi bare damay bàyyi noonu laa xam bugguma toog toog wóorul damay taxaw rek.
Waaw. Yow Ouzin, fii la xewoon jamono yooyu xew. Déglu rek, déglu rek.
Ma xam ne déglu xew yi.
Dem CICES. Gars yi foog ni CICES day fees dell. Est-ce que du yow yaa fa newoon?
Moom xam moom amu entourage.
Yow nga ni da ngaa xew ba woote Grand Théâtre.
Moo am entourage, nit da ngay am entourage bu baax, am conseil bu baax a baax, du dëgg.
Ah, yow da nga am entourage bu baax.
C'est que man waaw man dama staff yoo xam ne ay kilifa lañ.
Yow da nga am staff quoi yow.
Nga xam dañuy yëkkati 5 millions ne ma am Pawlish teel barke salaatul faatiha sul sama nekk sama baay danaa boobu ba ma wootee gratuit maa ngi ci am ci lu ma saf.
Yaawal yaawal yaawal.
C'est comme daal ku ci mel ne Cheikh Diop, il faut ngeen xamante ak moom ah parce que man soxoruma. Xam naa ne fii ñi fi ñàkk dafa bari trop. Non du ma ñëw ah.
Mon naa ni bëgg a jëm.
Yaa comprendre, il faut ngeen xam Cheikh Diop bàyyi yan ma.
Plateau télé bi nga mujjee dem, dégg naa may nga fa 1 million, xaw ma nag tey nga ñaata nga fi bàyyi de fii.
Xam Cheikh Diop bu ma joxee rek ma jox leen. Ah ku ci mel ne Cheikh Diop ah bàyyi yan ma nga xam ne jamono moom baaxee ba tey bonut.
Dëgg la.
Ni ñuy waxee premier jabar ci français.
Première dame.
Ah merci. Géwél bu jàng c'est rare wala kii doomu xaali bay la.
Ah, xaali dogo.
Doomu xaali la waaw.
Nga ni ma.
Waaw moom rek moo jàng seen famille.
Booy sa baay bu solee caaya bay dem.
Moom kese jàng seen famille.
Loolu jar na lu de.
Seen famille yëpp ñii ñu ngi jaay mango, ñii ñu ngi jaay xaal papam, ñii ñu ngi jaay si déew mani papam moo tax xool jaay kii dànk syndicat loolu xaali mbay xanaa nekk woon tëggkat jaay ko dànk la woon. Waaw kii sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay Fallou. Kii nekk ci digg bi ñoo bokk ndey ak baay.
Kan si?
Kii nekk ci digg bi nii barke alxuraan karim.
Yéen a bokk ndey ak baay. Moo la dàq de.
Mais c'est normal, mais maa ñëpp xaalis te maa leen yor.
Mais yow Nafi Dieye lan la lay invité ba nga ñëw fii mu lay ignorer quoi, te yow invité la yomb muy.
Mais maa ngi ñëw bu am looy ci yow, maa ngi ñëw ci xol sama téléphone li tax a ñëw ba suur man Nafi la. Pawlish sagal ñu ngir Yàlla ñëwal Pawlish s'il te plaît ñëwal. Nafi ma jox paas 20 000 ne ma jël essence. Ma ne kii bëgg na ma ñëw.
Saal.
Mais avec ça man li ma gën a def soo ñëwee mu yóbbu kanam gi Dagana loolu moo métti te genre ku mën a xool la nag. Kii mën naa xool trop genre man li muy xool xool ma lan la nag. Ah mbay genre ku mën man nit ki nag muy xool damay moom doo mën a xool trop.
Ah mais yaa ngi ma koy wax boobu yaa ngi may clamé.
Man daa mën a seetlu doomu aadama moom doo mën a xool trop genre moom doo mën a xool émission xool daa war a am xool.
Waaw. Si.
Non non mais ça man li muy xool man damaa choqué ah tu as choqué.
Léegi Pawlish nañ wax ci Grand Théâtre bi, c'est important. Léegi yow gis naa dégg naa nga ma ne bu weesoo Moussa Diop mi nga wax léegi. Bu weesoo Moussa Diop mi nga wax léegi.
Jeanne.
Dégg nañ ci marraine yi Viviane Cheikh Diop, Cheikh Diop waa.
Cheikh Diop non Cheikh Diop bàyyi yaan ma koo xam offensé ci moom parce que damay dimbali ci bari dimbali ma rek.
Serigne Saliou Mbacké.
Waa Aïcha.
Cheikh Diop bàyyi yaan ma ku baax la. Nga xam ne jamono moo gën a baax ci àddina. Mosuma gis ku su borom ay teraanga mu toog këram. Ñi seen borom ay teraanga dañuy taxawaalu. Te yu def yëf yi manqué te manqué wul. Cheikh Diop yal na ko Yàlla suturaal.
Amin.
Yal na ko Yàlla sàmbay ko njabootam moo gën a baax ci barki salaatul faatiha su xamante ne yàggul mais damaa dimbali ci lu bari. Moom Mansour Bouna surtout Alboury Ndiaye. Mansour moom ku la may oto mayal la oto amoo fayam. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Mansour bu na doomu yaay Fan Mbacke ak Naasi.
Amin.
Waaw doomu yaay Fane Mbacké ak Naasi. Mansour soo gisee mu jàpp ay manka ñu yëpp ay manka lañ mu téye ay manka bu ñu Fane Mbacké
Ñan ñooy mankaan yi? Non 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 non.
Fan Mbacke lan la?
non Mansour dafa dajale manka yëpp def leen.
Gis nga Pawlish. Non non, mais nag du ma la bàyyi ngay wax ci samay xarit lu sori de.
Non mais c'est normal xam non.
Yow ñoom dañ la gën a nekk mag yow da ngay yow.
Ah.
Dégg wax ji damay
Bàyyi ko mu développé.
Ah, da nga
développé dégg nga xanaa li ma wax dafa dajale manka yëpp téye leen bu may manka mag bi noonu amul problème de.
Développé. Na nga
Waaw waaw.
Non man dégg
waaw, mais Naasi ak Fan
Naa see manka, naa see manka moo gën a manqué ñëpp la, moo gën a manqué ñëpp, dëgg la, dëgg la.
naasee gën a manqué ñëpp. Naasee Fane Mbacké Fane Mbacké sa manqué mi jiitu ki mi
Fat naa ko xamam mais naa see gën a manqué ñëpp.
Non waa léegi demal, man duma la bàyyi nga yeggali foofu.
naasee manqué na. Déedéet naasee manqué déedéet yaa ma laaj ci affaire manqué.
Waa di yeggali Mansour Bouna ak kan la.
Déedéet xaar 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 naasee gën a manqué ñëpp bu dee da ngay bëgg laaj te bu laaj xale jàmm ma waxee sax da ngaa kontaan reetaan.
Waaw demal. Waaw genre ngay nekk sama xarit.
Waaw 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 ah mi ngi xoolal kii ko ah.
Waa léegi demal demal rek yow dëkk boo dem sax.
Non, mi ngi xoolee di gis nga ko ah.
Waaw.
Yal na ko suñu borom defal jàmm Mansour Bouna Fane Mbacké jigéen bu am fulla la.
Dëkk yi nga tas Touba ci gën a ndaw, demal rek.
Na ko xale yi bàyyi xel parce que dafa am fulla am na jom.
Dëgg la.
Nit bu mel noonu jigéen rek yal na ko Yàlla suturaal. Ñoom ñëpp samay xarit lañ naasi sama xarit la.
Mais kenn laay wax ci loo xam ne ku baax la. Cheikh Diop, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Aïcha, gis nañ Viviane itam ci marraine yi. Lan moo tax nga bàyyi fi artiste Sénégal yëpp dem choisir Viviane?
Parce que Viviane, soo gisee ma ñeme ko, kenn moo tax ma ñeme ko, muy Baxaw.
Xaw dabret.
Baxaw nit ku rapport bu
Ahmed Subana, yow da ngay xaar bu soobee Yàlla. Ahmed Subana, bëgg nga bokk, doo bokk. Benn single nga génnee fay munoo demal. Pawlish man.
Bu la Yàlla def, bu la Yàlla jaglee ci lii ngay woote nii, artiste du woote, artiste dañ koy woo. Artiste du woote, artiste dañ koy woo. Kon nañ ma def nii, dañ may woo li ma saraxu pour ñëw, artiste du woote.
Ahmed Subana.
Ahmed Subana da ngay bàyyi ba.
Tabaski la woyoon, woyaatul.
Tabaski xew xew ji xew yombut. Xew daaw nit du koy mën a téye lii nag bu la dara boo lëkkee en direct télé dootoo wootee te.
Dëgg la.
Moo génnoon way boobu tabaski.
Tabaski waaw, korité woyul, demal demal
Tabaski ñëwagul, da ngay bàyyi ba tabaski ñëwaat nga génnaat.
Demal demal, yeggali.
Woote trop.
Yeggali waaw, Viviane.
Viviane, soo gisee ma ñemee ko dëggantaan njaay, kii moo tax ma ñemee ko, Baxaw. Mu ne Pawlish, ma ne waaw, mu ne ma jigéen koo xam ne bu Youssou Ndour tegee micro ci way, bu ko joxul Waali da ko jox Viviane la ko war a jox. Ci yoon.
Dëgg la de.
Waaw, parce que dan maa dee la wax ma ko.
Dëgg la.
Wala Waali jël micro bi jox ko Viviane, parce que Viviane jigéen bu mën góor la. Te ku baax la. C'est rare ma gis artiste bu toll noonu ñu invité ko télé. Sabar mu dem bu summi ko def ay tara tak ak noonu ni mel ak fi mu toll.
Simplicité.
Gis nañu image yi di def le tour des réseaux sociaux.
Def tànku neen fecc ba doyal may ñëpp xam. Kon yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm.
Amiin.
Te dina jël disque d'or ci way.
Incha Allah.
Incha Allah.
Parce que niveau am toll na foofu ak mignon. Xam nga waykat dëgg day rafet. Lii lay xam nga Viviane.
Moo ko def.
Laay moo ko def. Te may ci li tax Viviane rafet. Rafetaayu serpent la rafet, serpent. Serpent bu jigéen xam nga day rafet.
Waaw.
Moo tax Viviane dafa pare, il est attirant. Ay xoolal ba pare il est mignon.
Aïcha.
Moo tax Viviane rafet.
Léegi kon marraine yi ñoom Viviane, Cheikh Diop, Cheikhou Kouyaté, ñooñu nga woo. Léegi lan moo nar a nekk surprise bu bés bi? Surprise yi lan la? Parce que comme du neex, xëy na am na leneen loo xamante ne dina mën a téye.
Waale way ba 3 heures ma ñëw way ñaari morceau wax mu jeex.
Yow Waale lay defal première partie.
Waaw, mooy defal première partie moom. Parce que sama xarit la. Te xam ne su ma tegul loxo du ma dem.